Xamoo Mbay Si, xamoo yéen la nga ngoy.
Yéen ku fi yaakaar ne gannaaw Mbay dafa wuute kanamam, xamuloo Yàlla, xamoo Mbay Si, xamoo yéen la nga ngoy.
Ku fi yaakaar ne gannaaw Mbay dana wuute kanamam, xamuloo Yàlla, xamoo Mbay Si, xamoo yéen la nga ngoy.
Moom de ku fi yaakaar ne gannaaw Mbay dafa wuute kanamam, xamuloo Yàlla, xamoo Mbay, xamoo yéen la nga ngoy.
Ndeysaan, ndeysaan, mbokki jullit yi, mbokki soppe yi, mbokki am di jàmm yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, noo ngi rek fas yéene ànd ak yéen ci seen émission bii ñu tudde fàttaliku suñu magu démb yi. Ñu dooree ko nag ci Alxaaji Mbay Donde Mbay, mu nuy bàkkal Seydi Aboubacar Sy radiallahu taala anhu, ndeysaan.
Dana wuute kanamam, xamuloo Yàlla, xamoo Mbay Si, xamoo yi la nga ngoy.
Gañi ku fi yaakaar ne gannaaw Mbay dana wuute kanamam, Xamuloo Yàlla, xamoo Mbay Si, xamoo yéen la nga may.
Ndeysaan.
Réew mi nanu gëm topp ci Mbay.
Wallahi.
Sàmmi waxam, roy ci jëfam.
Cey.
Kenn bañ geesu leneen.
Ndeysaan.
Mu nattu yeeg coow yi tey.
Wallahi ndeysaan.
Ku fi yaakaar ne gannaaw Mbay dafa wuute kanamam.
Wallahi ndeysaan.
Xamuloo Yàlla, xamoo Mbay Si, xamoo yi la nga ngoy.
Ndeysaan, xanaa di leen ziyaara gannaaw ba ñu leen nuyoo nuyoo bu sell boobu di asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ziyaar képp kuy dégg sunu kàddu rek, tabaarakallahu, ak fépp foo mën a nekk, ndeysaan.
Yaakaar ne gannaaw Mbay dafa wuute kanamam. Xamuloo Yàlla, xamoo Mbay Si, xamoo it la nga ngoy. Seydi Mbay li mu yoroon fi tamb Yàlla te du far.
Wallaay dëgg la.
Noo ngi ñaan Yàlla borom dolli ko leer, dolli ko may.
Ndeysaan, xanaa rek soo gisee ñu ni fàttaliku suñu magu démb yi, ndax Sénégal dañoo am loo xam ni mën nañ koo rawee képp koo xamante ne rek bokk nañu ak yow àdduna bi, muy suñuy magu démb, ndeysaan.
Li mu yoroon fii tomb Yàlla te du far. Noo ngi ñaan Yàlla boroom dolli ko leer, dolli ko may. Konte nunu war na gannaaw Mbay ba mu làqoonu taxaw.
Wallaay ndeysaan.
Ci juróomam yi di ñaanal ak njabootam bañ a fay.
Wallaay ndeysaan, kon bu war na nu daal ba mu làqoonu taxaw ci juróomam yi te di ñaanal ak njabootam bañ a fay, ndeysaan. Kookoy Alaaji Mbay Donde Mbay, yal na Yàlla dolli ay leeram, ndeysaan, ak ku ne amin, ndeysaan.
Moom kenta nun war na gannaaw Mbay ba mu làqoonu taxaw. Ci juróomam yi di ñaanal ak njabootam bañ a fay.
Wallaay ndeysaan.
Sunu diine, sunu taarixa, sunuy daayira tey.
Wallahi.
Ak sunuy métier ak it yoonu Tiwaawan bañ a fay.
Ndeysaan, yoonu Tiwaawan bañ a fay, yoonu Tiwaawan du fay mukk, incha allahu rabbi, ndax ñu pare rek seen mission ba dem, Yàlla remplacer leen ak ñeneen ñoo xam ne ñooy gàddu drapeau bi, ndeysaan.
Moo di sunu diine, sunu taarixa, sunuy daayira tey ak sunuy métier ak it Yoonu Tiwaawan nu bañ a fay.
Wallaay ndeysaan.
Ndaxte lii moo di juróomam. Yamu daan banku loxoom.
Ndeysaan.
Di ta wax luy dayo coonoom gaa yi lii am ci di wéy waay.
Wallaay nii lañ koy jàppe rek ndeysaan, léeg-léeg ñu laayante ci biir, léeg-léeg ñu déglu way yi, tooyal xol yi, fàttaliku démb te xam ni démb daal dara dàq ko.
Ndaxte lii moo di juróomam yamu daan banku loxoom.
Ndeysaan.
Di ta wax luy dayoo coonoom gaa yi lii am ci di wéy.
Wallahi.
Te nu bañ a soppi te bañ a toxu te lee lii ku ci ngoy.
Wallahi ndeysaan.
Ku gisul Maalik nga gis Maalik ëllëg daa amul lay.
Wallahi ndeysaan, lii ku ci ngoy ëllëg ku gisul Malick di nga gis Malick, te ku gis Malick ëllëg di nga amu lay, ndax Seydil Xaaji Malick kenn dong la ñu wan mu Yàlla ak yonent bi.
Nu bañ a soppi te bañ a toxu te lii ku ci ngoy.
Wallaay ndeysaan. Dëgg la.
Ku gisul Maalik nga gis Maalik ëllëg daa amul lay. Nu bañ soppi te bañ a toxu te lii
ku ci ngoy.
Wallaay ndeysaan.
Ku gisul Maalik nga gis Maalik ëllëg daa amul lay.
Kon nag nu bañ a soppi te bañ a toxu te lii ku ci ngoy.
Wallahi.
Ku gisul Maalik nga gis Maalik ëllëg daa amul lay.
Wallahi.
Nu bañ a soppi te bañ a toxu te lii
ku ci ngoy. Ku gisul Maalik nga gis Maalik ëllëg daa amul lay.
Ngalla nu bañ soppi te bañ a toxu te lii ku ci ngoy. Ku gisul Maalik nga gis Maalik ëllëg ngeen amul lay.
Ndeysaan, ñu bañ a soppi te bañ a toxu te nii lii ku ci ngoy ëllëg ku gisul Malick di nga gis Malick, léegi ëllëg nag ku gis Malick di nga amulay. Kon mbokk yi, nu dellu subaat sunu xel te xam ni àdduna jeex na ba noppi, te xam ni kenn gënul lu gën sunu mag ñi. Sunu mag ñi fi ñu tegoon nañu góor góorlu toog fa ba bu ñu delsiwaatoon tey duñu delloo, duñu soppi sunu toogaay. Ñooñu mooy suñu mag ñi nga xam ni ñoom la ñu rawee àdduna bi yépp, ndax dañu naan ndeysaan waa kër yonent bi ñooñu gën ay mag yu njëkk, waaye nun dey noo leen gën ay mag yu mujj. Mooy suñu mag ñi nga xamante ni ñoom rekk la ñuy sagoo, ñoom la ñuy tiitaroo, ndax ñoo tax ñu sopp daayira, ñoo tax nuy gàmm, ñoo tax nu gën a bëgg yonent bi, ñoo tax ñu gën a tënku ci sariya ak sunna, ñoo defar sunuy jukko ba jomb-jomb yi bari. Kon loolu ngalawaay buñ ko perte, bu ko dara yàq, nañ ci ngoy rek.
Dellu di soppe nga war a xam dëkkandoo yay soppe mbay.
Ndeysaan.
Góor gi delloo ci nga ak métier njaboot dal di taxaw.
Ndeysaan.
Dundu baat ko duma yaa leen ko am. Mu ni ak yoonu Tiwaawan sa sëriñ dal di taxaw.
Wallaay ndeysaan.
Gis la kontaan, nabi kontaan, Yàlla kontaan jox la pay.
Ndeysaan mbokk yi, déggal loolu, déggal ni ko Alaaji Mbay doon de rabbe. Wallaay ndeysaan, gannaaw jaamu Yàlla, nangoo liggéey, am jom, bari ay jomb jomb, am looy moytu, am looy tiit, am looy ragal. Waaye xam ngeen li xew jamonoy léegi, daanaka ndaw ñi ragalatuñ dara, tiitatuñu dara, ñu ci ëpp jombatuñu dara. Yàlla nañu Yàlla musal ci yooyu jikko. Kon daal ñu delloo siwaat jikko yi rek fi nu mag ñi tegoon, ñu fexe faa toog, ndax njariñ rek la ñuy jural ndeysaan.
Nu bañ soppi te bañ a toxu te lii ku ci ngoy.
Wallaay ndeysaan.
Ku gisul Maalik nga gis Maalik ëllëg daa am lay. Nu bañ soppi te bañ a toxu.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Sama baay daana wax ni sa sëriñ gis la ree, loolu taalibe koy liggéeyal boppam. Sa sëriñ gis la ree, loolu taalibe koy liggéeyal boppam. Kon mbokk yi, lu dul taalibe, taalibe ko gën.
Te léegi nag li xew gis nañu ko, da ngay mel ni sax kilifa yi nekkatuñu fi, te wallahi ñoo ngi fi, ndax ñi ñu fi bàyyi mat nañu leen sëkk tabaarakallaahu. Kon nun nag nanu gën a góorgóorlu te nangoo am kilifa rek. Ku am kilifa rek noppalu, wallahi ku am kilifa rek noppalu. Gis nga ndeysaan taalibe ba mu àndeek taalibe ba mu àndeek sëriñam, nuy dox nekk ci àll bi dox, nekk ci àll bi dox ba yàgg sëriñ bi mel ni xàmmeetul fi muy jaar, yoon yi jaxasoo ci moom. Mu continuer di xool nu muy def ba gis yoon wi mu xàmme, ba tey gisagu ko. Mu gestu di taalibe bi, ah ndaxam daa mel ni danoo réer. Taalibe bi ne ko sëriñ, mu ne ko labbayka, mu ne ko réeruñu de, mu ne ko ah kañ réer nañu, ndax fii ñu nekk xàmmeewu ma ko. Mu ne ko sëriñ yow kay yaa réer, waaye man réeru ma de, ndax man maa ngi lay gis, li fekk maa ngi lay gis rek réeru ma. Xoolal googu taalibe ndeysaan, xoolal boobu taalibe ndeysaan. Kon daal yàlla nañu Yàlla dimbali ba sunu kilifa yi nu gën a nekk ci seen ron, di gën a déglu seeni ndigal, di gën a roy seeni jëfin, di gën a tënku ci seen keppaar, te xam ni loolu rekk moo ñuy jëriñ. Ndax Sénégal benn bopp la, waaye dañu naan kenn mënu ko, kenn waru koo xar ñaar, waaye dama ni kenn mënu koo xar ñaar la ñuy wax, waaye man dama caa dolli ni kenn waru koo xar ñaar, ndax ñun ñëpp noo ko bokk. Yal na Yàlla dolli jàmm, yal na Yàlla dolli sutura, yal na Yàlla dolli teraanga. Loolu lañ leen doon musal tey rek, ubbilee leen ko seen émission bi nga xam ni fàttaliku suñu magu démb yi, noonu lañ ko tuddee. Dinañ ci ñëw nag mu yaatu lool, yaatu na. Lii lancement rek la woon, nu ubbee ko Alaaj Mbay Donde, di leen jox dig dege ay bis yu yàggul dara incha allah. Ci mbokk ngeen àndoon ak seen mbokk Mouhamed Kabir Sène ci seen bi tabarakallahu di Kabir TV. Ngeen gën a bàyyi ko xel te xam ni li ñu fas yéene rek mooy lépp lu fi génn rek di seen njariñ tabarakallahu. Jërë ngeen jëf. Kon nu tàggoog rek Alaaji Mbay Donde ba ayu bis yi di ñëw.
Waaw cey keroog Baay Mbay Si la ko taalibeem yaa nga taxaw, wasifam way jolli penko sow yéem na Seydi Mbay.
Waaw cey keroog Maam Mbay Si la ko taalibeem yaa nga taxaw, wasifaam way jolli penko sow yéem na Seydi Mbay.
Billahi suuf yiir na ku baax, kii jikkoom yi gor yépp la neex, mboolem nu ñuy naa ku baax fekk na mbay jéggi fukkam. Cey keroog Baay Mbay Si la taalibeem yaa nga taxaw, wasifam way jolli penko sow yéem na Seydi Mbay.